Ak li ma jàppee anti valeur ci wàllu oustaz mooy Modou Fall moo ko symbolisé.
Maa tey ba ca digg yax ba.
Yow guddi gu toll noonu ne Mawlud ñu war a waxtaanee ay jaar-jaaru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Gàmm nañ ko ci jàmm, yàlla nañ ko fekke déwén.
Ñu nekk fa di baatale jigéen ñi, ma ne ku nekk grand théâtre.
Ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon.
Moom nee na oustaz la toog naan Bercy lañ doon mayee.
Moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala, loolu dafa tuuti.
Yow nga nekk fa di wax ay waxu àddina, tagg sa jabar ak wax ay waxu ñàkk fayda yoo xam waxu doyadi yoo xamante ne nii.
Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey.
Xam nga mu nee naa kii du oustaz.
Luy réponse bi lu dul maa tey?
Ay itam fi lañ ñëwoon di ma ay Farba Ngom juutal, man leen maa tey.
Lu ma waaye wax man nag 13 heures, bu dee ku siiw nga dinaa la tontu balaa 22 heures di nga jot sa réponse.
Ku soxla oustaz di wër ku la waar, di bëgg a dégg alxuraan, di bëgg la waxtaanal ci diini, man jox naa leen indication ci fi ngeen war a dem. Kon ku woo Modou Fall leneen nga bëgg lul waxi diini. Yow nga nekk fi di wax ay waxu àddina, tagg sa jabar ak.
Wayal nañ ma laka mujizatun ajazat kullal wara, ma ni madame Fall jugal taxaw ñu xool la.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Ku ma leen wax ni moom laa nopp ku dul madame Fall dama leen di nax.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Madame Fall jugal àddina bi xool la.
Kullal wara.
Waaye per li lan la?
Sama xol a set.
Lu xew?
Pour moom nii buzz na, bruit na.
Réew mi xale yi tiijaan yépp Fall la ñuy topp.
Xam nga mu nee naa ci du oustaz.
Man maay oustaz bi nga xam ni maay influencé ndawu tariqa bi ñuy gën a bëgg Serigne Babacar Sy. Samay wax la ñuy challenge.
Mooy seul oustaz bu dem Bercy.
Doo jaayi ngooñ nga naan.
Ku nekkul référence ci wàllu oustaz mooy Modou Fall.
Jub jubal jubbanti bi état bu bees bii di wax, ñoom Sonko ak ñoom Jomaay, li ñuy wax jub jubal jubbanti. Mais am na ñoo xam ne bu ñu déggee baat bi seen biir yi day daw.
Yaa mën a fen.
Billaahi wal kitaabi. Xamuñu jub jubal jubbanti.
Ba nga xam ne yow ñi ngay jaamu man la ñuy wër.
Moo tax Sonko ak Jomaay am nañ solo ci réew mi de. Surtout Sonko nga xam ni ni mu nekkee élément bu dëgër noonu.
Ousmane Sonko fukki xelam juróom-ñaar xalaatu naa daf may tontu.
Sonko wax leen ko mi ngi may commencé neex. Parce que gis naa ni am na ñoo xam ni ñëwam fii arrangé wu leen.
Ousmane Sonko man dong seul maa ko songu, moom moo sànku, man sànku ma de.
Mais yenn journaliste yu jigéen yi nga xam ni ci loolu lañ daan amee xaalis di monter ay marché di lekk ay riba.
Ban marché la ma Macky Sall jox?
Man nag du ma tudd tur parce que may seexlu yenn tur yi. Mais am na journaliste yoo xam ne ci Sénégal dañoo tuddee seen bopp ay journaliste. Mooy journaliste yi dul kontaan.
Dafa mel ne Modou Fall dangaa alku ci at, yow da ngay dund yàlla alak la.
Am na ñu dul kontaan ci àddina ñoo xam ne duñ bëgg.
Yow ku jàng dëgg am dara tuuti baatin xam na ne yow Modou Fall yow médd nga.
Foo leen fekk ŋuññu ŋuññu dañuy dem ba nuroog dàngin.
Yow cadavre nga, dee nga ba pare, dangaa alku.
Te ku topp seeni maam gis ci dàngin de, maay wax ak yow. Yenn nuroo yi du hasard.
Ñun xamal nañ la mais.
Moo tax jub jubal jubbanti bi du leen arrangé. Réew mi ku newul woon ci jub jub jubal jubbanti du la arrangé.
Waaye wallaay lazim ku dugg ci man torox.
Yow mën ngaa nekk journaliste di gagné ay xaalis, ñu la koy jox ay politiciens nga leen di campagnal, ñooñu wàcc daanu ba mel ni ay karo yu ne ci suuf. Mais foo jëm?
Entre parenthèses sant yàlla ku sànq doo taxaw sa télé bopp, doo jël ay emploi te ba tey amaguma arrière salaire.
YouTube bi ay 11 000 12 000 la ñuy fay, dinaa mën a yor sa kër.
Su ma neexoon tey su ma.